Ñu leen ñaan rek ngeen abonné ngir mën ñoo gën a yombal liggéey bi. Abonné bi ngay abonné nag du la wàññi dara, parce que du facturé benn 1 franc ci sa connexion. Mooy loolu noonu. Ñu ñaan képp gis vidéo bi rek seetaan kii nga abonné ngir liggéey bi mën a yomb. Jaajëf. Ñoo ko gisandoo gaay, kooku ngeen gis noonu mooy Kounkandé. Moom moo ne daana xar géej quoi, nee na day xar géej Sénégal, te moom gardien Omaro la woon, ñu naan gardien Omaro ci la bokk. Ñu dem xool ko moom nekk sëriñ.
Gars yi, mi ngi noonu de. Sénégal daal mooy loolu. Sénégal dafa neex quoi. Ku jug ne danga bëgg a doon sëriñ, dafa neex trop, billaay.
Kamu maa ngi lay woo rek bàyyi xar géej gi, xamoo ban géej la bàyyi, fan la oto yi di taxaw exact? Ma ci bëgg a dem quoi, dama bëgg bu saay xaree rek ma gaaw pour taxalu gayen jàll Espagne. Kamu maa ngi lay woo rek bàyyi xar géej gi, xamoo ban géej la bàyyi, fan la oto yi di taxaw exact? Ma ci bëgg a dem quoi, dama bëgg bu saay xaree rek ma gaaw pour taxalu gayen jàll Espagne. Espagne.
Eh bro, naka la? Yaa ngi cool? Maa ngi jégalu, dama doon sangu quoi. Ah bon, da nga bëgg a jàll? Ah, loolu yoon la de, mais dégg naa station Yëmbal am na bus yu fay départ quoi jëm géej. Na nga maytu rek kay, dégg nga.
Gars yi, ñu pare ko le 10 août incha Allah, jour tam xarit, géej Sénégal gi, géej Soumbédioune dañ koy xar quoi, ñu demandoo Europe. Mooy loolu noonu. Sénégal moom defuñu fi dara. Kounkandé moo neex. Dégg nañ Sénégal ku jug wax lu la neex am bës, moom ñëw ne day xar géej quoi. Waaw, baax na ba mu sotti.
Waay bul waay bul waay bul.